Daan grand combat arène nationale.
Waaw, mais noonu la, sant Yàlla rek. Xam nga dafa jot tey yow suñu secteur amaat champion. Waaw, mi ngi noonu. Dafa jot tey secteur amaat champion, moo tax tey ñu reyante lépp, mobiliser lu am solo. Xam nga bëre bëre bi, daan daan bi.
Ñu xamul yow yaay njëkk a daan Thiat Daouda Fall.
Waaw.
Yow yaay seul mbër bu njëkk a daan Thiat Daouda Fall.
Waaw, Thiat Daouda Fall ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp maa leen daan. Moo tax dafa jot tey lamb bàyyi ma xel, lamb xamaat ma. Moo tax keroog bu may bëre, waa Pikine ñëpp a génn jàpp si bu baax a baax, ñu mobiliser affaire yëpp mu jaar yo ma bëre bëre bi, daan daan bi, waaw.
Gis nañ bi nga bëre boîte vocale.
Waaw.
Nga daan ko avant manière.
Waaw.
Secret bi lan la sa diggante ak Jackson, nga réparé waat wala?
Voilà, loolu kese la nag. Ba pare comme wax ji dafa bari woon, ñu naan Bébé Balla combat bi dafa daanu daanuwul. Moo tax ma ñëw combat bi, ma ñëw abordé ko normal, jàpp tànk ba mu dëgër, tëcc mu leer nañ. Waaw, léegi nag vraiment nag damay sant bu baax a baax waa Pikine, di ñaanal presse.
Bala ngaa sant, ëllëgu Bébé Balla fan la?
Waaw, ma Tapha Gueye 2 dama may chance.
Tapha Gueye.
Tapha Gueye 2 dama may chance. Yeneen booy ñu fiy coow ñoom ñëpp nañ ma may chance, na ñëw ñu bëre. Fu mu doon dafa jot lamb léegi, lu mu bëgg dama koy def. Mobiliser lañ doon wax. Léegi damay mobiliser comme ñëpp. Waaw, di diw stade bi ba mu fees, parce que ma ci stade bi laa dëkk. Du ma jël oto, damay dox rek rafet rek daal di dugg. Waaw, vraiment di sant bu baax a baax monsieur le maire Amadou Diarra, di sant tamit, xam nga, di ñaanal presse Yàlla may ko ndam, parce que man aw ma habitude sax di ñëw ci ay open presse, mais dañ koo dund parce que dañ daan ànd ci àll bi di bëre ji bapat. Boobu amul këyit, boobu amul sax këyit. Man maa amoon licence, am carte d'identité. Bu ñu demee ci àll bi, carte d'identité bi lese yi ñoo koy jël, lourd bi, poids lourd bi licence. Presse amul licence, ma yëkkati sama licence ne ko bindal ci sama tur, man ma bindu ci lese bi. Kon loolu dañ koo dund, moo tax di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam, may Babacar Balde ndam, parce que ñun Pikine la ñu dëkk, am Pikine la ñu dëkk de.
Mais gars yi xamuñu la.
Waaw, mais sant Yàlla.
Mais xale nga, mais xale bu am jom nga, da ngaa liggéey ba ñëw ba si war arène nationale, jënd fa kër, kër bi nga dëkk yaa ko moom.
Waaw, fii ma bàyyi ma fii ma waxuma loolu, ñun ay jàmbaar lañ. Waaw, ay doomu dëkk bi lañ. Waaw, di woo tamit waa Pikine ñu gën cee jàpp comme ni ko monsieur le maire Amadou Diarra jàppee, jënd billet yëpp, ma am possibilité bi mën a diw stade bi ba ay promoteur tey di ma contact contact yi metti. Kon vraiment sant naa leen bu baax a baax.
Loo xam ne foog ñu laaj la ko, dañoo gis ne nga jóg tànk bi Baba Diallo daa jóg.
Baba Diallo moom moo ma yar ci bëre. Man Pikine mbooloo laa njëkkee, soo ko def école Pape Diop. Ba ma fay nekk Paala ci la may yóbbu équipe nationale, ma nekk xale boobu sama aar matul. Baba Diallo su ma nee jàppee tànk mbër moom xam na dafa war a jóg, parce que la cay topp moo xam na ko. Waaw, li bëri moo ko def ci man. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Baba Diallo.
Am.
Bébé, nuyu naa la.
Maa lay ziar.
Mais kontaan si yow.
Waaw, ñoo far.
Mais guitare boobu, guitare basse la wala guitare solo?
Guitare solo la.
Guitare solo.
Solo la, solo.
Da nga amee loon bor say fan.
Waaw.
Waaw.
Parce que lu naan lu leer moo gën lu lëndëm. Lu leer moo gën lu lëndëm.
Waaw.
Dañoo ñëw pour leeral rek. Dañoo ñëw pour leeral, moo tax mu demee noonu, ñu ñëw leeral ko moom leer.
Dëgg la.
Bu rek moom ci 35 secondes daan ko ci tamoon champion la, ndaanaan la.
Waaw. Dëgg la. Léegi foo jëm Bébé Balla, fan la teg bëtam?
Tapha Gueye 2 laa soxla.
Waaye non, Tapha Gueye 2 nag, Tapha Gueye 2 munoo koo jàpp.
Moom non, Tapha Gueye 2 li muy bëre daf maa neex.
Mais munoo kaa jàpp.
Non, parce que surtout dama koy jàpp.
Mais munoo kaa guitare basse.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dama indi samay mag.
Waaw.
Ñu wan ma yoon bi ci moom. Ku ci mel ni Mame Balla numéro 1.
Waaw.
Dama koo indi. Ama Baldé, ñoom ñëpp ñu wan ma yoon bi, nee ma nii la ñuy bëre Tapha Gueye 2. Boo indi ba xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Damaa yoroo ci keppaar, dama koo xam.
Mais damay ragal mu rëppal la.
Parce que man poids lourd la, man maa ko gën a gaaw fuuf, man mënu maa rëppal.
Mun na laa rëppal.
Non, dama mënu maa rëppal.
Léegi boo amul Tapha Gueye 2, sa bët si kan la dem?
Waaw, man na aw ma habitude di laaj mbër.
Waaw.
Moo tax may cité sa ay benn mbër. Mais samay morom laa la wax nii. Ñu ma war a bëre ñoo xam na seen bopp. Du ma tudd sax seen tur. Ñu naan ay ñuy jàpp ñoo ma raw ak yooyu.
Combat bi mbaa gis nga si jàppale?
Bu baax. Sant naa ci Yàlla bu baax.
Wéetoo si combat bi?
Non, wéetu ma.
Waaw.
Parce que monsieur le maire Amadou Diarra mi ngi fi.
Waaw.
Ñëw dooleel ma, jënd bolok yëpp. Xam nga, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon man wéetu ma ci combat bi. Waaw. Dama lay sant bu baax a baax. Parce que man fi ma ko fi mu dëkkoon.
Waaw.
Fi ma dëkk.
Waaw.
Cheikh Ngiraan moo fa nekkoon.
Waaw.
Demba Déranger ak Tam. Yaa may dégg. Tey ñooñu Yàlla dogal bëreetul. Tey man maa fa nekk. Man moo tax ma wane lu woon loolu. Man ñëpp topp ma tey. Waaw, amul droit dafa ci erreur ci
Waaw. Eumeu Sène anamu?
Waaw, Eumeu Sène moo ngi fi.
Seen grand bi ku muy xaar?
Waaw, dañuy xaar Balla Gaye. Instant bi neex na.
Na Balla Gaye ñëw.
Waaw.
Balla Gaye moo borom deux galons yi de.
Waaw, mais Eumeu Sène léegi am na deux galons.
Ah.
La ko Yàlla maa ngi koy ñaanal.
Amiin, amiin, Yàlla Kontaan naa ci yow bu baax. Waaw, yow vraiment gis naa ni may jàppale, ndax bu la neexoon nga yooyu yëpp la cee fekk, mais nag loolu du gulee ci yow, ndax jàppale nga ku ne. Te lii ëpp solo, mais da ngay bàyyi ba aas nga di ci jàppale mbër ba mbër bi dégg daal. Kon daal yow mention spéciale. Tey bari na fi tey ay journalistes yoo xamante ni yaa leen dugal baax, bari na fi ay champion yoo xamante ni mën nga bind si ñoom livre, parce que dafa fekkee dundu ko ak ñoom lépp nag mos a rafet, mosoo yéene kenn lu ñaaw, mosoo amal kenn xaar ma Yàlla. Yaa may dégg? Kon tey yow boobu zéro faute laa tuddee ci journaliste, moo tax ñu.